Ndax nun dañoo sonn, nawet baa ngi ñëw, ñun ñëpp takkati nañ suñuy bagage jonkan, ndax quartier Cheikh Anta bii dañ koo seetaan. 3 at a ngi nii, bu nawet jotee dañuy yenu suñuy njaboot, tëj suñuy kër, fu nañu du fa luyee ka toñ toñi.
Ndax fagar boobu amuñu fuñ jëm. Nawet xam nga ne luyaas yombul. Soo génnoon tey doom foo dugg, bu tawee suñu bagage yi ne day nawet di tawte yàqu. Kër gi koñ baa ngi nii, koñ yëpp ñëpp abandonné seen kër yi.
Sonn nañ nag fu sonn di yem, ndax ndox moo xam ne ba nawet bi commencé ba nëgën ndox maa ngi nii ci dëngër bi, demul daayut benn yoon rek, bu ko tawaatee kër yi feesati dell.
At mu jot ñu génn, at mu jot ñu génn. Sama doom yaa ngi nii feebar yooyu di ñu bëgg a rey, waaw.
Feebar la ñu dëkkee, tooy nañu, sonn nañu, tooy nañu. Bu nawetee ngay tànq, bu dangay tànq ba dootoo mën a tee tànq, nga mujj tëj sa kër, say bagage yàqu, say armal yàqu, say lal yàqu, say fauteuil yàqu, te doo am koo ko jooy. Mënoo tabax nag sa kër def ci ay millions yu baree baree bari, bu nawet jotee rek nga ne ci fitna.
Bu nawet bu xiinee sax ñëpp tiit, ndax doo xam foo jëm. Bagage yaa ngi ci digg kër yi, ñee ñaa ngi ci mbedd yi, ñi ngi di taxawal ci école yi. Te ñu yaakaar ne ñun fii digg Diourbel, li ci digg centre ville bi la nekk. Quartier bi ci digg centre ville bi, li ñu gën a jaaxal mooy quartier bi kenn mënu ko abandonné, ndax ab non seulement moo foo jëm, mais ci digg centre ville bi la nekk. Xanaa kii kenn du ko abandonné bàyyi ko nii. Route nationale baa ngi nii, ville baa ngi nii, nga ñu abandonné ko. Man kay loolu mooy sam problème.
Dañoo yor njaboot gu sew te at mu jot ñu takk taxawal. At mu jot sama doom yi ñu feebar, ñu ne mi ngi nii, seen néeg yi dañ koo abandonné. At mu jot ñu génn dem uti lu yaas ci yor ay xale yu ndaw, metti na. Ku ne xam ne metti na, ku ñu dimbali daal ñu jël ngi loolu daal moo doon suñu yéene.
Naam, def nañ ci ay jéego di ko évacuer donc, mais ndox bi du fi jóg. Saa boo évacuer ndox bi, donc ndox mi nekkaat fi. Parce que solution bi du évacuer ndox bi rek di ko déverser ci benn bassin. Solution durable bi mooy ñu xool naka la ñuy def ba tàqali ko problème bi. Mais à chaque fois, chaque année ñuy jël ay pompe di pomper, loolu du solution. Bu doon solution bi di tàqali ko noonu moom bu yàgg, parce que 2020 ba léegi ñu ngi pomper.
Bu doon sax dafa ne ci àll ba ñu mën a wax, mais centre ville noo ko mën a abandonné ak fan nga jëm ak li nga amoon liggéey ba retraité, ñii seen jëkkër retraité, ñii mag nañ, xale yi def nañ, daw nañ, li ñu mënoon yëpp def nañ ko ca ba léegi situation bi réglé wul, parce que lii gros œuvre la, du affaire détail yu ndaw ndawaan yooyu, mooy dëgg moo koy defar. Donc il faut état dugal ci loxoom.
Kon état xam na ne solution bi du pompage. Parce que ñaari ministre de l'intérieur ñëw nañ fi. Le ministre Aly Ngouille Ndiaye ak actuel ministre Antoine Diome. Kon xam nañ ne ñoom solution bi du ay pompage. Kon donc solution bi ñu war a defal fii ay canalisation wala station de pompage, di capter ndox bi fële nga xam ne mooy sama gannaaw, mooy ci terrain Dingir bi. Di ko mën a mën fa def ay centrale, ay pompe yoo xam ne day mën a pomper ndox bi. Ñu liggéey ko ci anam mu am solo. Parce que vraiment damay interpeller le président de la République Macky Sall. Problème bi vraiment fi mu toll toll na foo xamante ne bii nekkatu ci autorité locale yi. Ñu war leen ci interpeller, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk xam nga li xew Diourbel. Ndax fii la ñuy yeewoo ñoom ñëpp. Man dama naan président Macky Sall, est-ce que li xew Diourbel yow yëg nga ko? Réellement wax wala wax nañ la ko? Exactement, wax nañ la li am. Bu ñu la waxee tamit jox la information fii Diourbel ne am nañ problème inondation, est-ce que wax nañ la problème bi ni mu demee exactement?
Man de gisuma autorité, man daal xale yi koñ bi laa gis. Ñoom daal ñooy dem, ñooy ñëw, ñooy indi lu ñu am indi. Suñu doom yi, suñu rakk yi daal laa gis ñoom. Man gisuma autorité. Suñu doom yi daal laa gis, suñu rakk yi laa gis, ñoom ñooy daw di indi. Suñu amee camion suuf indi, bu ñu lu ne lu ñu am indi. Man daal loolu laa gis, mais gisuma autorité wax dëgg Yàlla.
Nee na ñëw nañ fi de, wax nañ ko de, waaye bu ñëwee xool dem jëriñu dara. Xam nga ñëw di xool di dem taxul ñuy wax, dañoo bëgg ku dugal loxoom defaral ñu te Yàlla tax. Waaw, loolu lañ bëgg.
Ministre bi bëgg nañ mu ñëw jàppale ñu ngir Yàlla war a soli. Ñëw nañ fi nag, ministre bi ñëw na fi def ay études ak directeur ONAS, mais vraiment ci ay wax la, ci ay wax rek lañ ko teg. Réalisation zéro. Dañu toll nag ci lépp lu ñu wax ñu réaliser ko. 2020 dafa yàgg. 2020 ba 2023, ça fait 3 ans, ba bientôt 2024, 4 ans nga nekk ko ci biir ndox mi. Koñ bi yëpp ku ci investir sa ay millions sa kër, bu ndox ñëwee nga génn. Vraiment loolu lañ, foofu la ñu daanele suñu kàddu. Vraiment encore une fois di woote ndimbal, nañ ñu dimbale ngir Yàlla war soli. Sonn nañ te vraiment bëgguñu riposter, te nag fa lañ jëm. Bu ñu gisul benn réaction bu état def, dinañ riposter ba ñëpp yëngatu, ba ñëpp état xam ne defaluñu dara.
Diourbel gii ci Sénégal la bokk. Il faut nañu dellu, nañu bàyyi xel, dimbale ñu ñu génn ci situation yi.
Ah, nun koy amuñu lu ñuy def lu may di leen déglu ne ci seen ginnaaw di leen xaar. Dañoo yaakaar nag comme ñëw nañ ba gis coono bi ñu nekkee, war nañ cee dugal seen loxo te Yàlla tax. Quartier yi ñuy defar gënuñu ñu, ay nit lañ comme ñoom. Su wote jotee ñëppay wote.
Sànni leen i carte. Kon nag dañ noo war a dimbale, ndax lii fii de ku ko leen dimbale, loo woote dinañ la fa fekk bu neexee Yàlla. Ku ñu dimbale rek, lépp loo woote, suñu carte yii ñoo ko moom, suñu dante yi. Ku ñu dimbale nag ñu jox la ko, ku ñu seetaan ñu téye suñu bopp di la xool.
Waaw, waaye autorités yi moom defaluñu dara, defaluñu dara. Waaw, la ñuy wax dinañ xool ndox mi, dinañ xool ndox mi, 3 at dinañ xool ndox mi, ba ndox mi nekk nii. Waaw, nekk suñu ginnaaw bâtiment bi sonal ñu lool. Ay ndox suuf ak yëpp dañ ci ne. Kër gi ñu jëlool nii muy kër, toog naa weer woo xam ne toggeewu ma ci waañ wi ndax dégg ndox suuf bi di sab. Xam nga lool ci jaboot metti na, ngay war wari fu ne nga dugg fa, fu ne nga fi lépp. Mais nii kër gi yëpp daa saxi barax te borom abandonné kër gi, loolu neexul. Nga jëlloog moom yor ay xale neexul. Ñun daal dañuy toog rek dayloo Yàlla te sant Yàlla, xam ne Yàlla baax na.
Ñun waa quartier Seexante wii sonn nañu, te seetaan mi it metti na nag. Nañ ñu dimbale te Yàlla rek tax, sonn nañu lool.